Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Kii dafay laajte mu ne ndax am na lu wér ci jàngale luy wane ne bisu tabaski moo topp ci bisu Arafa, moo ci sës?
Ah, lim won ci luy jàngale di ci ne bisu tabaski moo tegu ci bisu Arafa, mooy bisu Arafa mooy bisu juróom-ñeenteel ci weeru tabaski bi. Bisu juróom-ñeenteel nag bu ñëwee, bis ba ca tegu moom mooy bisu fukkeel. Wala am na wàññi bu dox diggante juróom-ñeent ak 10, su dee bu bees it ñu xam ko rek. Léeg-léeg nga dégg nit ñi ñuy wax yoo xam ne man dégg naa tey ci suba kuy wax wax joo xam ne ni lu ko gën a yéemu kenn musu koo gis. Maanaam xulaasatu waxam daal mooy Sénégal seen weeru bopp lañ yor. Waaw, dem bay àgg ci naan waxtu wi ñuy julli tàkkusaan ak waxtu wi waa Màkka di julli tàkkusaan bokkut. Loolu nit ku ñuy askane xam-xam dana ko wax, te nit la ku ñuy tudd di tudd xam-xam, muy wax ci rajo yi di soow, di tontu ay nit. Dem ba àgg ci di wax ne sax groupe yi nga xam ne ñoom ñooy beru di julli dañ ko war a tas, dañ leen war a tere carrément. Ba kenn mos na koo dégg. Yow bis bi Màkka di julli àjjuma, yow ci ngay julli àjjuma fii ci Sénégal. Lu tax nga ne bis bi ñuy tabaski bokkul ak bi ñuy tabaski? Nun fii ci Sénégal léeg-léeg ñu dem ba am jëmmi jamono àdduna bépp danañ ànd def seeni ko iid, ñu bàyyi ba ca suba Sénégal dong des ci. Loolu kenn mën na ko layal. Jël na réew mi ñu dendal nga xam ne suñu mbokk fa nekk, muy waa Gàmbi, mu ne ñoom réglé nañ seeni mbir, su état bi xasee joxe ndigalam kenn sañ te génn di julli. Foofu liñ fiy tontu mooy Gàmbi lu am solo lañ def ñoom. État bi ba muy joxe ndigal yi dana leen déglu leen waa Màkk, luñ def ngeen def ko, wala déet du noonu la Abbas, noonu la waa Gàmbi ngi di toog. Loolu la leen waxoon waa al majlisul islaami yi, Màkka la ñuy déglu, lu ñu wax ñu def noonu, sonn ñu ci seentu weer. Loolu mépp réew mu ko def mu nekk dana jaadu ca kuréel ya fa nekk yépp ñu tënku ci loolu. Loolu lañ gëm noonu. Beneen bi ci des mooy suñ amoon ab état boo xam ne dafa jóg yor responsabilité weer, ne commission ngi boo xam ne état bi moo def ay assisam jaarale ko fi mu ko war a jaaree ba composé benn commission boo xam ne bii mooy unique boo xam ne moo sañ a séentu weer. Su boobaa man damay wax ne bépp jullit bu nekk Sénégal tey li war ci yow mooy commission boobu bu ne weer wi feeñ na, bu dee koor wooral, bu dee kori waril, bu dee tabaski tabaskil, buñ ne weer wi feeñu tënkul ca loola moo jaadu. Su boobaa loolu la, noonu lañ koy waxe. Waaye su fekkee ab état organisé wu ko, li nekk ci réew mi ci ay commission kenn xamul ñaata la, benn bu ci nekk taxaw. Ah, bi nga jàpp ne moo ci gën a dëppoo ak sharia mooy bi nga xam ne fu weer wi feeñe mu jëfandikoo ko, fu weer wi feeñe mu jàpp ca loola. Ndax kat li wér te wér mooy àdduna bi moom yaari weer néew fi, yetti weer néew fi, wenn weer a fi nekk woo xam ne jullit bu ko gis bu nekk la wér te wér mooy jullit ya ca des say wax dañ ko war a dégg, dañ ko war a jëfe. Kon bisu Arafa bu ujaajee taxawee Arafa, bis boobee mooy bisu Arafa, amul beneen bis buñ mën a tudde yow mu Arafa. Bu ca ëllëg saa loola mooy bisu tabaski, amul beneen bis boo xam ne ci lañu war a tabaski. Waaw.
Maanaam am na lënt bu mu ci indi ci waxam yooyu.
Kon yow déglu nga ko
bu baax. Nee na yonente bi alayhi salatu wasalaam bi mu gàddaayee ñëw Madina daf leen fekk ñuy feete, ñu leen change ña ñu laaj leen, ñu laaj mu ne bés sàngam lañ ñuy feete, mu ne leen Yàlla soppil na leen ko al adha wal fitr.
Mu ne waxaatal.
Maanaam lënt bi mu indi mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam bi mu jógee Màkka ñëw Madina, fekk na leen ñuy feete ñaari bés. Mu laaj leen lii mooy yenn bés, ñu ne ko ah, ñu ne dañ ko doon kii ci jaahiliya.
Mu ne Yàlla soppil na leen ko Tabaski ak Korite. Kon nee na bés boobu ñu ngi doon Tabaski, jamono yooyu ñu ngi doon Tabaski bi mu ñëwee Madina, mais aj ñu ngi ko farataal ginnaaw loolu. Maanaam lënt boobu la indi.
Wa dégg naa li baax sax, dana yonent bi ajul booba, après la aj. Ah, dëgg la, yonent bi après la aj, waaye farataal nañ aj lu yàgg, yonent bi door a aj. Ah, foofu la njuumte li nekk, mooy dafa jàpp ne bi yonent bi aji mooy biñ farataalee aj, mu bëgg a wax ne Tabaski jiitu na. Mais même bu fekkoon ne noonu la, jour bi ñuy Tabaski ban la? Biñ daan Tabaski ñoom ban la? Du 10 fan ci weeru Tabaski? Ah, jeexal, 10 fan ci weeru Tabaski. Bis biñ demee ba farataal aj, bis bi ñuy taxaw Arafa ban la? 9 fan. Waaw, suñu bii ne juróom-ñeent, bii di 10, ñoom ñaar sosaloo wuñ. Li feeg mënoo indi beneen bis bu dox ci seen diggante, jàppal ne bésu juróom-ñeenteel moom 10 ci tegu. Taxaw Arafa mooy juróom-ñeenteel, Tabaski mooy fukkeel. Loolu muadala bu yomba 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 la, bu nekk basit, gone guy wàññi sax mën na ko wàññal boppam, jarut sonn. Li ci des nag mooy xeetu.
Ay fi nekk ni booy seetaan télé gis ñu taxaw Arafat, mais wax dëgg Yàlla nag, de vous à moi ak ñi ñuy déglu, taxawaayu Arafat, ça concerne les xujjaaj. Donc ñi nga xam ni dañoo dem di aj Màkka, gis nga ñoom d'ailleurs bisu Tabaski sax ñoom am na si ñoo xam ne du ñu rey xar, donc Tabaski sax engagé wu leen.
Doo gis sax ndawal boo demee Màkka jour Tabaski.
Mais ku def ifraat sax par exemple, waaw, kon c'est pas vraiment un repère. Xam nga repère bi, taxawaayu Arafat, waa Arabie Saoudite comme ñooy administrer aj bi, ñoom bu ñu jàppee ni seen premier jour tel jour la, ñu compter neuvième jour mooy Arafat, ñu ne pèlerin yi dem leen, 10e jour nekk Tabaski. Xoolal, yenn sa salam ñëw na Madina à la deuxième année, mu institué Korité ak Tabaski. Boobu temps ajagul Màkka, Babacar Fall, boobu temps ajagul Màkka. Deuxième année hégire, yenn sa salam institué daal ne jox naa leen ñaari fête, Korité ak Tabaski. Kon jullit yi à Médine Tabaski nañ pendant 7 ans, 8 ans, te boobu temps aj Màkka nekkagul lu ñu def. Kon kenn du associé forcément taxawaayu Arafat ak aj Màkka naan nii taxawaayu Arafat am na suba sa. Xam nga lan la ñuy associé? Bisu Arafat mooy neuvième jour, bisu Tabaski mooy 10e jour. Léegi nag, dépendant de ban jour nga compter comme premier, différence mën na am. Bu fekkee ne Arabie Saoudite le vendredi mooy son premier jour, parce que nee nañ gis nañu jeudi, keneen ne man samedi mooy sama premier jour parce que dama séntu vendredi gis samedi, donc jour yi day écarté wu. Kon li am solo mooy ñu dellu ci borom xam-xam yi li ñu wax actuellement, mooy les oulémas les contemporains les plus importants. Man ñoom laay cité, xale yi wax nangam nangam, ñooñu laa leen cité. Ñooñu ñëpp dañu ne actuellement il faut que chaque pays musulman en tant que entité politico-administrative puisse célébrer la fête dans ce cadre politico-administratif et que ñu bañ a di toppante di indi ay fitna yoo xam ni jaru ko. Et la preuve, chaque pays musulman fait ça. Donc man sama question, njàqare bi may dund nii actuellement mooy pourquoi Sénégal rek mu am ñoo xam ne dañ jàpp ne Sénégal war na aligné wu ci Australie, ci Islande, ci Burkina et cetera, alors que chaque pays musulman, y compris l'Arabie saoudite, l'Égypte, le Maroc, la Mauritanie, ëppuñ leen ulema, gënuñ leen nekk jullit.
Benn réew moomul diine ji.
Waaw, benn réew moomul diine ji, mais réew yooyu yëpp ak seeni ulema d'accord nañ ci ne dañuy séntu ci ce que j'ai appelé l'échelle pays. L'échelle pays, Arabie saoudite du xaar Mauritanie wax ko. Am na dëkk yoo xam ne ñoo koy njëkk a séntu. Plus on va vers l'est, plus ngay njëkk a gis weer bi, mais du leen xaar.
Est-ce qu'on peut dire que Kaaba ga ma nga Màkka, yonent bi ma nga tëdd Médine, waaye Arabie Saoudite moomul l'islam?
Moomu l'islam, c'est pas un repère. Le repère du calendrier, c'est un repère temporel qui dépend, n'est-ce pas, de la lune, comme les prières dépendent du soleil. Est-ce que tey jii da ngay xaar tàkkusaanu dem kabaral ci tàkkusaan kii Kaaba gi, parce que Kaaba gi moo fa nekk?
Boobu 13 heures ngay tàkkusaan de kon.
Kon ngay tàkkusaan. Amul bopp, amul genn. Donc le repère temporel ne dépend pas du pays. La lune et les heures de prière et le calendrier lunaire ne dépendent pas, que ça soit l'Arabie saoudite ou bien un autre pays. Et il faut aussi restaurer la justice, il faut rendre justice à l'Arabie saoudite, parce que Arabie saoudite seen bopp musuñ ko wax kenn. Wax naa la les plus grands oulémas, ma cité la ñaar, Ibn Oseymin, Ibn Baz, les muftis les plus célèbres de l'Arabie saoudite qui sont décédés actuellement, ont fait des fatwas pour dire, nañ ma déglu bu baax parce que su ma paree dina am ñu ma téléphoné, on dit que chaque pays na séntu ci réewam en tant que pays, ba pare ñu feetandoo Korité ak Tabaski, parce que ay mbokk lañ, bokk seen réew, mais bu ñu topp ñeneen ak yeneen réew bay indi jaxasoo ci seen dëkk. Lii ma la wax, c'est des oulémas saoudiens qui l'ont dit, donc il faut leur rendre justice. Am na ñooy wax naan woy dañuy topp Arabie saoudite, moo tax ku bëgg a topp Arabie saoudite sa affaire la, mais waa Arabie saoudite ñoom seen ulema musuñu wax kenn mu topp kenn. Au contraire, seen fatwa Li ñu wax mooy dëkk bu nekk na ko régler. Su ñu demee nag ba pays musulman yi di waxtaan seen biir, di jéem a harmoniser seen biir, ñu def ko. Mais dafa ne fi ñu toll nii, pays bu nekk na ko régler. Et c'est ça que tous les pays musulmans font, sauf le Sénégal, sauf le Sénégal. Burkina day xaar Sénégal, Mauritanie day xaar Sénégal, Australie day xaar Sénégal, Arabie Saoudite day xaar Sénégal. Mais donc, si on veut régler le problème, d'abord il faut qu'on se mette d'accord sur l'échelle pays. Mooy que on va observer et se mettre d'accord pour fixer les dates pour ce qui concerne notre pays. Ñu encadrer ko par le calcul astronomique, n'est-ce pas? Et ñu am une institution inclusive qui ne sera plus la CONACOC parce que elle est en crise et qui ne sera pas aussi la commission des musulmans rek, benn institution qui sera reconnue par l'État.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku daara ji, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ñaan borom bi defal ñu tawfiq te defal leen ko. Xanaa ñu ñëw rek ngir jéem a tontu question bi nga xam ne dañ ko fi tarax woon, mooy ndax sawmu yawmu arafa murtabatun bil makaani aw bi zaman, mooy ndax woor yawmu arafa dañ koo tënk rek ci jamono wala dañ koo tënk ci place. Bi maana di nekkee dañ koo tënk ci bërëb, dañ ciy déggee ne kon dëkk bu ne day bàyyi xel xujjaaji jour bi ñuy taxaw arafa, jour woowee ñi taxaw, jour woowee mooy yawmu arafa, te jour woowee leen war a woor. Di nekkee dañ koo tënk nag ci zaman, kon dëkk bu ne day bàyyi xel rek yawmu taasia, mooy jour yi neuvième ci weeru tabaski, jour woowee la war a woor. Masala woowee nag, balaa ñëw di ko jàngat, dafa am yenn muqaddimaat yu ma bëgg a jiital. Muqaddima bu njëkk bi mooy ab masala bu la dëkkalee, balaa nga ci wax foog nga tasawur masala bi. La ilmu usulul fiqh di wax suratul wurud qat'iyatu duxul, mooy masala bi foog nga tasawur ko, xool masala bi ci ban fànn lay jëm ci diine, ndax masala bi masala aqadiya la wala masala usuliya wala masala fiqhiya wala masala xadisiya. Ginnaaw bam lay leeree ne masala bi masala fiqhiya la, foog nga xool wala nga bàyyi xel yan ñooy mazaniyatil masail, mooy masala bi yan téere laa ko mën a fekk, nga xam danga koy tasawur moom tamit. Alxukmu ala shay'in far'un an tasawurihi. Moo tax alimaamu Zarkashi rahmatullahi alayhi ci téeram boobee di alxabaaya wa zawaya, loolu la fay liggéey, day dajale masail yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koo tudd fi gayri mazaniyatiha, mu koy dajale ci téeram boobee. Al imam al Mawaq rahmatullahi alayhi ba muy sarxu Seex Xalil, yenn saa yi muy junju ne Xalil masala bi yaa ngi ko tudd fudul bërëbam. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Moo tax kon day baax nga xam masala yi wala masala sàngam ban téere laa koy fekk. Ginnaaw gi nag da ngay ñëw ci ñaareel étape bi, mooy ñaareel muqaddima bi, mooy masala bi may jàngat ndax masala bi xilaaf gu ci am xilaafun saa'ig la wala xilaaf goo xam ne xayru saa'ig. Ngir ixtilaaful fiqhi, comme ni ko borom xam-xam yi leerale, Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa, Ibnu Najjar ci Alkawkabul Munir, mooy ixtilaaful fiqhi borom xam-xam yi dañ ko xaaj ñaari xaaj: xilaafun saa'ig ak xilaaf koo xam boo xam ne xayru saa'ig la. Xilaafun saa'ig mooy masala bi werante moom may neen ko fi. Xilaaf xayru saa'ig mooy masala bi moom kenn du fi bàyyi xel ku werante, maanaam xilaaf gi xayru mu'tabar la, comme ni ko al Amidi indi ci kitaab al ihkaam. Nga xam ne masala boo xam ne am na ijma, ijma boo xam ne ijma bu sosu la bu wér, masala wooyu kenn war a ci werante, ñëpp war a tënku ci ijma bi. Loolu la ilmu usul fiqh di wax: kullu man xaalafa al asla aw al ijma fa huwa mubtadi, bal sax qad yasilu ila al kufri, kem na ko Ibnu Taymiya ndee ci Majmuul Fatawa. Loolu nag ñoo ngi ci namu ijmaul qat'i, amma ijmaul zanni borom xam-xam werante nañ ci ko wute lan mooy sa àtte. Kon masala bu am ijma kenn waru ci werante, wala masala boo xam ne nas moo ci am, lu ñu tuddee nas ci ilmu usulul fiqh, nga xam ne laa yaxtamilu ila maanan waxid, nga xam ne qat'iyun min xaysu al wurudi wa min xaysu dilala qat'iya la, nas woowee kenn waru ci wuti, kon ñëpp war a tënku ci nas bi. Amma xilaaf goo xam ne xilaafun saa'ig la, mooy xilaaf boo xam ne may neen ci ku werante, te xilaafun saa'ig dañ koo xaaj ñaari xaaj: xilaafun maxsuum ak xilaaf goo xam ne xayru maxsuum. Xilaafun maxsuum mooy masala bi am na werante waaye am na lu gën a lënk, lu gën a wér, loolu lañ tuddee al masail al xilaafiya, mooy masala boo xam ne am na werante waaye am na bu gën a lëng, bi man am na dalilul xaariji buy wane ne bii moo gën a wér, nga xam ne dalil bu si wàcc imma dalil bu waadixun min xaysu al wurud wa min xaysu dilaala raajixa la. Kon dalil woowu dañ ko war a wër ngir tënku si.
Loolu la Zarkasi yu di wax, al imaamu Zarkasi al bahrul muhit di wax ne xikaayatul xilaaf laysat xujjatan, wax ne masala bi am na xilaaf nekkul xujja, yow lu la neex nga tànn, foog nga xool lu gën a wér nga tànn ko. Ñaareele façon xilaafun saa'ir mooy xilaaf goo xam ne xayru maxsuum la, mooy masala bi imma dalil amu ci aslan, borom xam-xam ñooy ijtihaad rek, wala sax am na dalil waaye dalil bi ci boppam dafa am ixtimaal, mën nañ koo déggee nii, mën nañ ko déggee nii. Nga xam ne xilaaf gi day dellu ci ay mafahim, te bépp xilaaf bu dellu ci ay mafahim xilaafun masala ijtihaadiya lañ koy tuddee. Te al masail al ijtihaadiya kem na ko ulama usul fiqh leerale mooy la inkaara fiha wala tabdia wala tafsiq. Inkaar gi nag mooy inkaarul fi'li, waaye nekkul inkaarul xawli. Inkaarul xawli moom si masala ijtihaadiya moom borom xam-xam yàgg nañ ci wax. Ginnaaw loolu nag ba mu leeree day ñëw ñetteelu étape bi mooy nas bi wàcc ci masala bii may war a jàngat. Nas bi day ànd ak xukmu, te xukmu boobee ànd ak nas bi, nas bi foog nga xool dilaalam, dilaala nas ci boppam foog nga xool nag ngay déggee nas bi. Imma nas bi da nga koy déggee bi mafhumihi aw bi mantuqihi. Ci nekkee bi mantuqihi, al mantuq da nga koo xaaju ñu bari, mun naa nekk mantuq boo xam ne nas la wala zahir wala mu awwal. Ci biir nas am na lu ñu tuddee dilaalatu ima, dilaalatu ishaara wala dilaalatu iqtidaa, wala mu nekk lu ñu tuddee bi mafhumihi, nga déggee nas bi bi mafhumihi. Mafhum xaaj nañ ko ñaari xaaj, mafhumul muwaafaqa ak mafhumul muxaalafa. Wala nga déggee nas bi bi maqulihi, loolu lañ tuddee alxiyaas. Wala nga déggee nas bi bi muqtadaa, loolu lañ tuddee dalalatu iqtidaa, nga xam ne moom la Cheikh Khalil nam musa wala maa ngi juum, moom la borom Maraaxi sax laa bëgg a wax, Sidi Abdullah nam musa téeram ba muy wax wal muqtadaa amma julla salaf. Ay naam. Kon dalalatul iqtidaa nga xam ne ma dalla alayhi lafzu fi warai mahalli nutqi, kem na ko lu may usul fiqh di leere seen téere yi. Ginnaaw ba li leere nag, kon dañuy delluwaat ci masala bi nga xam ne mooy masala bi biñ fi tarxu, mooy ndax sawmu yawmu arafa murtabatun bil makaan aw bil zaman. Li ma jiital nag dafa am alaaxa ak wax ji, moo tax ma jiital ko. Duñ xoolee masala bii, foog ñu xool lan mooy sababu xilaaf ci masala bi, luñ tuddee man saul xilaaf, nga xam ne borom Bidaayatul Mujtahid Ibnu Rushd al-Hafid al-Maliki rahmatullah alayhi da ko fay day atinaa loolu ci loolu bu baax, lu ñu tuddee sababu xilaaf, nga xam ne du indee masala fiqhiya day taxriir mahallu niza, day indi fa ñu dëppoo borom xam-xam yi mahalul ittifaq, indi mahalul ixtilaaf. Ci mahalul ixtilaaf nag day indi sababu xilaaf, lan moo tax ñu werante ci masala bi. Yenn saa yi mu tarjix, yenn saa yi du tarjix, kenn ku mu indi la sa adilla. Te loolu Ibnu Taymiya wax na ko sa Raf'ul Malaam ak Ibnu Siid kitaabul Insaaf. Kon sababu xilaaf ci masala bi mooy lu ñu tuddi ixtilaaful mataali. Mooy ndax ixtilaaful mataali day taasir ci, day taasir wala du taasir, bi maanaa ndax dëkk bu ne daa war a dayloo gisinam ci weer, wala du yéegi ne weer moom feeñ na fenn rek te ñaar ñoo maandu ñoo ko gis, ñëpp si war a tënku, waaw wala déet. Am ci boroom xam-xam yu jàpp ni ixtilaaful mataali am na, ñoo jàpp ne te ñooñu xum ashawaafi ak man salaka masalakahu ñoo jàpp ne ixtilaaful mataali lu am la, bi maanaa dëkk bu ne day doyloo gisinam. Di nekkee dëkk bu ne day doyloo gisinam, kon waa Màkka buñ gisee woon ne weer bi mais weeru Tabaski dugg na, ñoom seen neuvième jour mooy seen yawmu Arafa. Yeneen dëkk yi nga xam ne gisul nag weer bi, ñoo ngi ko gis après, ñoom tamit seen neuvième jour la ñuy bàyyi xel, ñoom mooy seen yawmu Arafa, ñoom jour woo la ñuy woor. Ñaareelu wax ji mooy am ñu jàpp ne ixtilaaful mataali am na, waaye nag ci dëkk yu sore. Amma dëkk yu jege nag ixtilaaful mataali du fa jeexantal. Dëkk yu jege moom bépp dëkk rek bu gis weer wa rek ñëpp ci war a tënku. Te am na yenn maliki yu wax ji te nekkee nekkul mashhur ci madhab bi. Ñetteelu wax ji mooy ixtilaaful mataali amul, ittihaadul mataali mu am, te loolu mooy mashhur indana fi madhabil maliki, kem ni ko Cheikh Xalil inde ci muxtasaram ba. Ginnaaw ba li leeree nag taasil bi, ñu jàpp ne ixtilaaful mataali am na, waa Shawaafi ak képp ko topp seen yoon ñoo jàpp ne kon sawmu yawmu arafa murtabatun bi zamani la bil makaan. Wa ala hada kon nit ku ne sa dëkk yawmu taasi min zil hijja ngay bàyyi xel.
Yawmu taasi min zil hijja ngay bàyyi xel. Ñoom ñoo ngi sukkandiku ci dalilu naqli ak dalilu nazari. Dalilu naqli xadiisu Kurayb mi nga xam nañ ko yónni woon Saam, mu ñëw ci Ibnu Abbas, wax na Ibnu Muawiya gis na weer bi guddi ajjuma. Ibnu Abbas ne ko ñun guddi samedi lañ ko gis, te ñun duñ dañ di weer, afwan, duñ dañ di woor lu dul dañoo matal saabaan bi ma dañoo matal koor gi ba mat salaasina yawman. Ba pare ne ko nag lii lañu di Yonent bi digal alayhi salaatu wasalaam. Ci xadis ba dañ ciy déggee ne kon Ibnu Abbas dafa jàpp ne loolu mooy sunnaa Yonent bi, te ab saxaabi heure bu waxee lii lañu Yonent bi digal wala lii mooy sunnaa Yonent bi, di am xukmu rafi. Kon waa Shawaafi ñoom loolu mooy seen dalil, mooy qissatu Ibnu Abbas ak Kurayb. Ñaareel bi mooy dalilu nazar yi, mooy ñoom dañuy wax ni bépp sawm, bépp woor ci lislaam murtabatun bi zamani la bil makaan. Siyaamu ayaamul biidi murtabatun bi zamani la bil makaan. Sawmu yawmu asura murtabatun bi zamani la bil makaan. Kon sawmu tam, sawmu ramadan murtabatun bi zamani la bil makaan. Ñu ne kon aslu siyaam mooy murtabatun bi zamani la bil makaan. Lan moo tax ngeen bëgg a istisna moom woor yawmu arafa min zamaniyatihi ila makaan, ilal makaan? Bi maanaam ngeen bëgg koo génnee si aslu bi, te al aslu baqaawu ma kaan ala ma kaan xataa yarida naaqil. Ngir bépp koor moom sariya koy wékk ci zaman, mooy dëkk bu ne lay bàyyi xel ñoom la ñu jàppee mooy asura fa ñoom, mooy yawmu asir min sahril muharram. Kon di nekkee dëkk bu ne sariya moom woor da koy wékk ci zaman, du ko wékk ci place. Lan moo tax ngeen ñëw ba yawmu arafa ngeen bëgg koo wékk ci place te wékkoo leen ko ci zaman? Loolu moo tax as-Sawaafi ñoom des ci aslu wa. Ñaareelu wax ji nag mooy almalikiyuun yi ak ñu topp seen yoon ñoo jàpp ne sawmu yawmu arafa murtabatun bil makaani la bil zaman. Ngir malikiyuun yi ñoom almashhur indana fil madhab al maliki, ñun dañoo jàpp ne ixtilaaful mataali amut, ñun dañoo jàpp ittihaadul mataali. Moo tax ñun ñu jàpp ne kon masala bi ñun bëriwuñ ci wax, ngir comme ni ko Cheikh Xalil indee ci muxtasaram ba rek, heure buñ déggee na weer feeñ na rek dañ ciy tënku. Moo tax Ibnu Taymiya joxe benn qaida, al ibratu bi buluuxil xabar, ci majmuul fatawa. Kon ñaari wax yi ñoo jaakaarloo, mooy ñu jàpp ne sawmu yawma arafa murtabatun bil zamani la bil makan, te humu sawaafi wa man salaka masalakahu, ak ñu jàpp ne sawmu yawma arafa murtabatun bil makani la bil zamani, te humul malikiya ak man salaka masalakahum. Am na nag ci yenn maliki ñu jàpp ne nag sawmu yawma arafa murtabatun bil zaman, ku mel ne Cheikh al Xirashi ba muy sarxu Xalil moom lu la jàpp ak yenn suraaxu Xalil. Waaye nag la gën a wér ci masala bi ci ngiru Malik mooy ñoom dañoo jàpp ne murtabatun bil makan la bil zaman. Amma min baabi tarjix nag, duñu tarjix nag wax yi ban moo gën a lënk fa ñun, dañoo jàpp ne ña wax ne murtabatun bil makaani la bil zamani moo gën a wér, mooy sawmu yawma arafa dañ koy wékk ci makaan gi waaye duñ ko wékk ci zaman gi. Lu tax ñu wax loola mooy dañuy xool masala bi ci boppam. Mooy usul day wax ni ab atte ci lislaam, al xukmu ida warada ala al ayaan aw ala al makaani aw ala zamani fala budda min istiqraaj al manaat. Ab atte ci lislaam heure bu wàccee ci ab jëmm wala mu wàccee ci ab place wala mu wàccee ci ab jamono, foog ñu istiqraaj manaat bi, mooy illa gu tax atte gi wàccee fii la muy illa gi. Masalan waa ji ñëwoon ci yonent bi ne ko man de dama sëy sama soxna ci bëccëg weeru koor. Yonent bi jox aw àtte na ko na nga goreel jaam. Waaw, loolu xukmun warada alal ayaan, dafa wàcc ci ab jëmm. Kon foog ñu xool illa bi, istiqraaj illa bi fii foog ñu xool ko. Moo tax borom xam-xam yi istiqraaj illa bi ne doo ci yonent bi ne ko gorelal jaam ak atte ci tegu mooy lu mu jotee soxna. Moo tax loolu lañ tuddee wasfun munasib ci ilmu usulul fiqh, ngir wasfu ñaar la, wasfun tardi ak wasfun munasib. Kon fii tamit lan moo tax sariya wax ne yawmu arafa woor leen ko te waxut jour bu njëkk arafa woor leen ko? Mooy nekkoon tey masala arafa yawmu sabt la, lu tax waxul yawmul jumaa bi nga xam ne moo njëkk yawmu arafa woor leen ko, wala sa yawmul ahadi mooy jour bu tegu ci arafa woor leen ko, lu tax waxu ko? Lu tax mu tànn nag yawmu arafa dong woor leen ko? Kon foofu ñu xool illa gi nag, loolu lañ tuddee istiqraajul illa, taxrijul illa ci ilmu usulul fiqh yi. Ngir am ci masalikul illa da ngay jàng taxrijul manaati, Taxqiqul manaati, tanqihul manaat, taxrijul manaat nag foog mu am ci masala yu mel nii. Heure bu ñu xoolee lan mooy illay tax ñu war a woor yow mu Arafa, mooy wuquufu bi Arafa, taxaw bu ñuy taxaw Arafa. Moo tax sariya mën a woor leen jour yu Arafa, te taxaw ba nag benn bërëb la te fenn la am, mooy Màkk. Kon foofu la ñuy bàyyi xel, loolu lañ tuddee taxrijul manaat. Looloo tax sariya ba mu waxee ne yonentu da nga koo laaj an sawmi yawmi Arafa, dañ koo laaj oor ba ci Arafa. Loolu nas la. Nas bi foog ñu xool ban façon nas la, ndax ima la wala iqtidaa la wala ishaara la. Duñ xoolee nas bi, dañuy xool nas bi ima la, te nasu ima nag mu am ci ilmu usulul fiqhi, xamal ne kon nas bi ima bi kon day ñëw, maanaam manaat bi day ñëw taabi an li dalilin shar'i. Manaat bi, illa bi day ñëw taabiatan li dalilin shar'i, day ñëw topp dalilu shar'i. Bi maana ba mu waxee sawmu, yonent bi laaj nañ ko an sawmi yawmi Arafa, luñ ciy déggee mooy yonent bi laaj nañ ko an sawmi yawmi wuquufu bi Arafa. Wuquuf gi foog mu ñëw nga mën a dégg masala bi. Du ma la joxal misaal doo déggee de. Masalan borom bi subhanahu wa taala ba muy wax wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tazilu nisaa fil maxiidi, ñoo ngi lay laaj wàllu maxiid. Maxiid boobu am na tafsir, ñetti tafsir na: ismu makaan la, wala masdarul mimi la, wala zarfu zaman la. Loo ko ci mën a firee baax na. Ñoo ngi lay laaj règle, borom bi indi atti na qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil maxiidi, na ngeen sori soxna yi heure bu ñu gisee règle. Loolu ima la. Faa moo ñëw ànd ak atte, te usul day wax ne al xukmu al maqrun bil faa'i buayda wasfin fal wasfu illatuhu. Kon nañ ciy déggee ne lu tax sariya mën na ngeen sori seen soxna, luñ ciy déggee mooy na ngeen sori seen soxna ci jamono ku ñuy gis règle bi, maanaam bu leen sëy ak ñoom fa ñuy fa seen pays nekk. Kon foog nga indi luñ tuddee ima bi, mooy benn fa'tazilu nisaa fi zamanil xaydi, sori leen seeni soxna, bu leen sëy moom seeni pëy ci jamono bi ñuy gis règle, waaye duñ setee rek mën ngeen seeg ñoom. Kon fii zamanil xaydi loolu lañ tuddee ima. Nga xam ima day ñëw taabiun aw taabian li dalilin shar'i, day ñëw topp dalilu shar'i bi. Fii tamit noonu la. Fii ba mu waxee ne yonent bi laaj nañ ko sawmi yawmi Arafa, mënoo koo diggal du da ngaa taw ji xadis bi, mooy sawmi yawmi wuquufum bi Arafa. Laaj nañ ko bés ba ñuy taxaw Arafa woor ko, lan moo ci tiyaaba gi? Mu indi xadis bi, mooy day goral wala Yàlla lay jéggal bàkkaari année bi weesu ak année bii di ñëw. Kon xadis bi nii rek nga ko mën a déggee ngir nas bi ima la, te nassun ima yi heure bu ñëwee manaat bi day ñëw taabi'an li dalil shar'i. Kon min baabi tarjih inda al usuliyin, nekk dañoo jàngan masala bi dirasa usuliya, mooy masala bi nii rek nga ko mën a jàngi. Kon la gën a wér si masala bi mooy sawmu yawmu Arafa murtabatun bil makaani laa bi zaman, ngir si nas bi leen sukkandiku. Te nag ab heure bu nas amee nag, nas boo xam ne imaam mu nekk ima yi wala mu nekk ishaara wala mu nekk dalatu iqtida, heure bu amee moom la ñuy jiital ci beneen mafhum, ngir al mantuuqu muqaddamun alal mafhum. Te dilaalatu ima dilaala mantuqiya la, moom mantuux la, daanak mantuux la, moo tax moom la ñuy jiital ci kaw mafahim yi, imma mafhumul muwaafaqa wala mafhum muxaalafa. Kon ci nas bi duñ ci yemoon rek, dañ ciy déggee ne kon la gën a wér mooy sawmu yawmu Arafa murtabatun bil makaani laa bil zamaani. Kon loolu leen bëgg a leer ci masala bi. Xëy na du amee yeneen question, incha Allah ñu tontu ko bismillah. Waaye lii daal moo ñu dikkaloon ci ab laaj, moo tax ñu ne nañ ko tontu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.